Ca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, kooku mooy Thierno Malick Sow. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo jëm na ci paj bi nga xam ne mu ngi koy def saa su nekk ba ñu bëri ñu ngi ciy seede. Dinañ jël siwaat ci ñaan bi nga xam ne am nañ ci moom yaakaar, waaye dinañ jël siwaat gis-gisam ci réew mi, ndax daa am lu doy waar loo xam ne bëgg na koo gis, rawatina ci kujje langue politique bi. Nañ ci del si mu yaatal lim ci gis, wax ci bu baax a baax. Thierno Malick Sow, ma bala nga nuyoo ko mbokk askan bi.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Alhamdulillahi alqail ud'uni astajib lakum ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wasalaatu wasalaamu ala alfatixi alxaatim wa ala Ali xaqi qadrihi miqdaari alazim alqail adduaau silaaxul mumin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu wax ni ñaan leen ma, ma nangul leen. Kon moo ñu wax nañ ko ñaan, waaye moo ñu dig ni dinañu nangul. Ud'uuni, ñaan leen ma, astajib lakum, ma nangul leen. Moom Yàlla moo ñu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit moo wax ne ñaan mooy ngandaayu jullit, ci lu wér loo xamante ni xadis la. Di leen di fay, di fay képp koo xamante ne yaa ngi ñu seetal foo mën a nekk ci àddina bi ak ci réew yi fasante ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Thierno Malick Sow, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, dalalaat la ni ñu koy def ak sa naataango yëpp. Aca tey nag fa mu bëgg a tàmbalee tey bokk na ci liñ naan seet, ndax comme que yéen sëriñ si ku jóg balaa ngaa ñaanal nit ki di nga ko seetal ba pare. Yow bëggoon naa xam nan ngay seete ak ci lan ngay seete ba tax nit ñi daw dëgg ma la bëgg di seetloo nga ñu ñaan lu ci yow.
Waaw, dëgg la, moom bari nañu ñu oo ci wàllu seet, ñu seetal ak ñu, waaye man damay wax ne nit avant ngay xool si kii sëriñ lan la, nga njëkkee ko ci seet, ndaxte seet la la mën na leen seetal mu wax la yow yaay nit nangam, te bu la waxee sa bopp weetoo leen, nekkoo leen, moo xam yaa ngi bitim réew, moo xam yaa ngi ci biir réew mi, te gisuloo gisoo ko, mu seetal la wax la ci loo xamante ni yow di nga ci waaru trop. Yaakaar naa di nga xam ne kii waa ji la, ndaxte tamit seet xam nañu bokk na ci li feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci gën a bon mooy seet bi nga xamante ni pettaaw la, boobu moom duñ ko def. Man ñaar ñetti façon seet yoo xamante ni mën naa ci joxe loxo ci kaw, mooy benn bi listixaara, bi ci tegu mooy seetu suuf, beneen bi mooy seetu ndox. Ñett yi daal mooy yi nga xamante ne képp koo xamante ne jox nga ma sa tur ak sa tur yaay ak sa at yi fu muy toll, incha allahu rabbi la woon fa woon, bu ñu la seetalee di nga xam ni daal kiy lambu ak ki ko mën bokkut, incha allah.
Acca damay jàll ci beneen ponk mu di mbiram nopp. Nopp nag suñ ko waxee ñu bëri si na seen xel dina jëm ci nit ñi nga xam ne dañuy dencante wala ñi nga xam ne seen biir dafa neexut, nit ñi bëgg leen a nopp ba ñu doon benn, mu di rawatina njaboot gi. Lan ngay liggéey ci nopp?
Waaw, li nga wax yépp loolu mën nañ ko def ci nopp, waaye am ci ñi am basira ak ñi xam xam nañu heure bu ñu waxee nopp ñëpp xalaat pël yi, ndax ñun pël loolu dañ kaa fekk, dañ kaa namp, dañ kaa doon. Nopp ci ñun li koy waral toujours dem koy fas, dem koy wax pour mu leer, ndax ku ne fi nga namp foofu ngay wax, li nga mën doon ngay waxee. Ñun nu ñu mënee nopp mooy ni da ngay juddoo fekk sa doomu bàjjan, ñun le diw lañ la jàppal. Su boobaa defee xam nañu àddina bi tey fu mu toll, jigéen day taxaw rek mën a bëgguma diw, diw laa bëgg. Mun naam àddina bi moo toll noonu, mais suñu maam yi njëkk xamuñ loolu. Mun ne la may sa jabar sax doo ko gis lu dul jour seet nga ñëw ñu ne kii mooy sa jabar. Kon léegi bu demee ba jamono ji di dem di toll fi ñoom tey nga ne diw daa lay may, nga ne bëggut, daf lay wax ne moom bu la takkul keneen du la takk, moom bu la njëriñut keneen du la njëriñu. Ñun foofu la ñu tibbee noob, waaye noob lu yaatu la, mën na dem ba ci ay entreprise ngay liggéey ak nit, bëgg li ngay liggéey ci moom, yaa ngi gis ni mu la war a njëriñee, njëriñ bi des na, mën nga ko noob loo xam ne loo ko wax waaw la lay def. Waaw, te noob dafa am ñetti façon noob. Am na boo xamante ni daf lay topp ni xaj da toppee boromam. Am na boo xamante ni daf lay uuf ni ganaar di uufee cuucam. Xam nañ xaj moom boo ko dóoree sax mu ñëwaat topp sa gannaaw. Ganaar gis nañu buy jàll ci tali exemple, doom yi na raw rek, moom bu dee sax amul problème, mais na doom yi mucc. Loolu moo indi ñaari façon noob yoo xam ne ñaari noob yooyu daal mën nañ ko joxe ci secret ñaari yooyu, insha allahu rabbi. Képp koo xam ne Yàlla boole nañu ak moom nag, dinañ ci dimbali. Waaw, ku ñu Yàlla boole ak ñoom nag mën nañ ko garanti.
Tarkalla mu ko. Jërëjëf Thierno Malick Sow, am na solo ci ponk yooyu, waaye damay ñëw ci yeneen i ponk yoo xam ni nit ñi fi mu ne nii mënuñoo sàkku lii di ñaan te sàkkuwuñ ko ndax day nekk ci seen xel, mu di kaaraange, ubbeeku ak lii di bayre. Waaye damay ñëw ci kaaraange ak ni nga ci liggéey, ndax jamono ji léegi ku ko amut war nga koo fàkkandiku.
Waaw, dëgg la, kaaraange moom toll na foo xamante ne ba ngay tëdd sax dangaa war a nekk ci kaaraange. Li ñuy wax fagaru moo gën faju. Fu ñuy dem sa poos yi sax dafa am gàllaaj, sa dënn bi danga ci def gàllaaj, lépp.
Képp ka nga xamante ne yaa ngi wax ne yaa ngi nekk fii ci Sénégal te defoo yëfi sëriñ, maanaam ñaanantuwoo, takkoo, sangoo, man dama lay wax ne loolu gëwma ko, loolu amut. Ndaxte boo takkut ñu takk la, boo sangut ñu sang la, boo julliwut sax ñu julli la dem suul la. Ndaxte xeebuñu dara dara, ndax ki nga xamante ne demut waaye bàyyut kuy dem. Loolu moo tax wàllu kaaraange wala jug sa bopp, il faut nga def. Boo ko defal fii Sénégal, da nga génn feneen uti ko, te li ngay uti ci biti mu ngi fii ci biir réew mi. Moo xam ne ñun ñu nekk ci àll bi xamuñ, ñun ñu nekk ci àll bi moom li ñu ci xam mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Nit dina jógee fu ne ñëw fekk si ñu foofu. Dañ fii Dakar di ñu fi boole ñëw fii joxe li ñuy joxe dellu, ndax yëf yi fële la. Kër moom àll moom xëy la, waaye bu guddee da ngay fanaan fi nga jóge. Ñun fii dañ fi ñëw am li ñuy joxe ñu dem, te semaine bu ne Yàlla dimbal nañ dinañ am ay GP yoo xam ne dañ koy yóbbante ci bitim réew suñu mbokk yi nekk foofu, astu ak ñi nga xamante ñu ngi ci biir Dakar wala ñu nekk ci barab yi fasantiku. Mauritanie, Gambia, ñi nga xamante ni ñu ngi lancé suñu tukki boo xam ne ñu ngi koy waajalaat foofu incha Allah ci Gambie ak ci Mauritanie, ci mbokk yi, soppe yi, ndaxte dañuy dem ba di dajaloo ba toll foo xam ne lim boo xamante ne ci lañuy wax il faut nga ñëw nga dimbali ñu ci jàngoor Yàlla, ndaxte ñi ñëpp xam nañu taw bu wàccut rek baaxul ci baykat yi. Moo tax suñu taw dafay baax ci baykat, moo tax ñu génn di wax ak askan bi.
Ubbeeku bi nga liggéey, lan nga ñu ci mën a wax sa gàllaaj ubbeeku bi ngay def?
Waaw, ubbeeku dafa am ñaari façon, mais kaaraange moo jiitu ubbeeku, ndaxte dégg nañ fi ñu bëri diw de amoon na waaye amatut. Mais am bu nit di ñaan mooy am boo xamante ne day am ba pare sax, boobu di ànd ak ubbeeku ba ànd ak kaaraange. Loolu mooy ubbeeku ba gën a gaaw. Ubbeeku nag ñaari ubbeeku lañ ci liggéey: benn bi sunguf la, jooni jooni, mooy udditaare mawni, beneen bi Alquran la. Te naa fa leeral tuuti. Sunguf mooy loo xamante ni soxla bu teewtee war a gisee kilifa, laal ko sa yaram bi, boo demee loo ko wax daf la koy jox. Alquran nag mën naa am du gaaw a jàpp, waaye bu jàppee du bàyyi, ndax xam nañ moo fi jiitu, moo fi mucc. Mooy ñaari façon ubbeeku yoo xam dinañ ci liggéey incha Allah, ndax da ngay gis ko xam ne du takk, sangu rek lay def, da ngay gis ko xam ne duy sangu, takk rek lay def. Nit ñi foofu la ñu fasante ko.
Tarkalla, ci bayre laay ñëw. Su ma nee bayre nag, ñu bëri bëgg nañ ko. Du question mbër mi moo ko soxla, du question kii way moo ko soxla, waaye mbaa commerçant bi. Bayre moom ku jóg bëgg nga ko.
Waaw, Dëgg la, bayre baax na ci ku ne.
Waaw.
Ndaxte nit mën na yore lu ne ci àddina, bu nit ñi jubluwut ci yow rek amul solo. Ndax li ngay nit lu mu mënta ut ci àddina, am nit ñi moo jëkk. Nit ñi nag pour nga am leen dañuy jublu ci yow, te lii tax ñu jublu, am na ñoo xamante dañu amee bayre Yusuf. Yusufa, jigéen ñi dañ ko gis di ko xool ba xotti seen loxo yi, loolu mooy indi xotti lii.
Te duñ ko yëg.
Am na ñoo xamante ne comme di nga gis nit nga jublu ci moom, nga wax ak moom ba am ak moom li nga bëgg, doo xam sax diw lan moo jublu ci moom, doo ko xam. Mais li ko waral mooy bayre. Mais bayre bu ne dafa war a ànd ak kaaraange. Am na bayre boo xam ne bayre lii la, gaynde. Bayre fasanti lu bari na daal, maanaam munoo wax yëpp te nekkul mboot bu ne la ñuy wax.
Waaye bayre bu ànd ak koom-koom, ñu lay jox bañ lay tudd kese.
Waaw, boobu loolu foofu laa bëggoon àgg, nga àgg fa. Ñaari bayre moo am. Bayre boo xamante ni mën nañ la tudd mais njëriñ bi du am. Mais bayre boo xam ne danañ la tudd, mun naa am sax ñu ñàkk la tudd, mais am bi buñ la gisee fekk joxuñ leen li ñu yore rek duñ nekk ci jàmm.
Dañ lay sopp.
Dañ lay sopp, ci xol yi ngay nekk. Loolu kenn mënu ci dara. Moo tax ma ni la bayre ak kaaraange wala bayre kese. Mais ku ma dëggal man bayre bu ànd ak kaaraange moo gën. Ndaxte li nga am boo sañoon nga muuroo ko. Te nit ki li nga moom sa alal rek mooy li nga res, li nga res wut xamoo fooy mujj ak moom.
Tarkal. Thierno Malick Sow, dañuy dellusiwaat ci këyit, ndax jamono jiñ toll ñu ngi ci jamono ut këyit, ndax ku ko amul bëgg nga ko, waaye rawatina këyit bu légal ba nga mën a tukki, mën a nekk ci place di liggéey, di yónnee sa njaboot, ndax ñu bëree nga fa tàgga témbe nekkin ba neexut, ndax dañoo amut ay këyit, duñu mën a liggéey bay yónnee. Lan ngay jàppale ñu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci wàllu boobu, ndax wàllu kayit alhamdulilah Yàlla mu ngi ci defal sutura bu baax a baax. Ndaxte man li may wax ci wàllu kayit ñaar rek laa ci wax, ñaar laa ci mën a wax, ndax ñaar laa ci garanti, ñaar laa mën. Ñaari mooy ki xam ne musta am, kooku moo gën a jafe. Te ki gën a yomb mooy ki xamante ne mus na am mu jeex mu bëgg renouveler. Ñaari taxawaay boobu moom la, ñaari taxawaay yoo xamante moom la kayit taxaw ci man wala man sama jëmm bopp. Bi nga xamante ne musta am, kooku un mois. Ki nga xamante ne mus na am bëgg amaat, boobu 15 jours la. 15 jours bi nag lu tax nga koy joxe, da ngay wax nit ki nangam def ko, boo ci liwut loo defoon ma delloo la ko ba wis la. Donc man maa ko mën a garanti. Ku musta am nag, soo xamee fu kayit yi di fanaan wala ki yore sa kayit wala tur bi ne ci kayit ak yépp, loolu motuñu xëy, waxuma ne nag gont. Incha Allahu rabbi, la woon foo woon. Loolu kese. Wax ju bari nag damay wax ni jëf ju néew moo ko gën. Nii laa mel, lii diw de moo aay moo ko gën. Mooy yónni sa bopp nga xaar ñu yónni la moo ko gën. Waaye képp ku ñu jëflante ci wàllu kayit, incha Allahu rabbi, moo xam ci biir réew mi nag, dama wax ci bitim réew rek, ci biir réew mi. Ndax ñu bëri ngi fi bëgg tukki.
Ñu bëri ngi fële bëgg ñëwaat. Waaye dañuy gën a yërëm ñi ne ci biti rek, ndax ki ne ci biti moo gën a tumurànke ki ne ci biir réew. Loolu kese, mais ñaari ñooñu yëpp soxla nañu ci wàllu kayit. Waaye tamit ak ñoo ci baax, incha Allah.
Acca, comme ni ma ko waxee woon bi may tàmbalee, fa may jeexale tey bokk na maanaam ci réew mi, du ma ne ci réew mi sa gis-gis, waaye rawatina li di kujjee langue politique bi, mën nga ci mën a wax?
Waaw, ci réew mi dina am lu ma ci wax loo xamante ne naa ko wax ba pare joxe ci exemple. Réew mi bu ñu fagarawul ñun, xam ni di politiciens yi kese, ñun ñëpp ak ñoom, dina am lu ñu li nga xamante ne mu ngi ñëw. Képp ku ci jugut avant loolu agsi, di nga yuuxu, dinañ dégg yuuxu fuñ ko foogut.
Ndax lan loo bëgg a wax?
Waaw, xam nga junj rek doy na borom xel. Te mënuñu wax lépp.
Mais firi tuuti pour ñu amul dégg-dégg.
Waaw, dina am fu ñu waxee. Dinaa joxe exemple bu gàtt ci loolu. Fu ma bëgg a wax. Jamono yee ci gannaaw, avant problème Ousmane Sonko bi, amoon na kilifa diine, du ma tudd turam, jógoon na fi wax ne dinaa am lu ma bëgg a def. Suñ ma bàyyee xëy, suñ ma bàyyee dina am yëngatu bu xew ci réew mi, te bu yëngatu su boobaa du jig gouvernement bi. Te loolu gisoon nañ ko fi. Te ba mu joxe exemple pour mu gën a leeral yëf yi, mu ni dina yónni jinne yoo xam ci biir palais bi. Te gisoon nañ fi boobu daf ko wax avant problème Ousmane Sonko bi, tegu tuuti problème bi ñëw.
Sëriñ boobu comme sëriñ la comme yéen wala kilifa yi la wala?
Non, sëriñ sëriñ la rek, amul kilifa, amul sëriñ, ñëpp sëriñ la.
Ndax kilifa général ñi nekk ci tarixa yi.
Dafa am xalifa.
Waaw.
Am sëriñ. Dafa am xalifa wala am kilifa, loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Kooku xalifa la. Kooku xalifa la.
Xalifa la.
Ñi may wax bu ñu am xel am ba dëgg-dëgg xam nañ fu may waxee.
Tarkal la.
Kooku xalifa la ci réew mi. Dafa ne li ma bëgg a def, képp ku ma ko ay dinaa yónnee ci ay jinne ci biir palais bi. Te su boobaa du baax ci réew mi. Te loolu gis nañ dafa teg ay fan yu néew ñu gis affaire Sonko, te boobu mu jaxasoo ñëpp a jaxasoo. Ñu newoon ci ñu bëggoon génn mënuñu génn, ñu bëggoon dem mëntuñu dem, ñëpp a tiit. Ñu ne foofu laay teg te li ñuy xam dañuy wax ne ñaan Yàlla amut wala ñi sëriñ nangam amut, déedéet. Wax jooju képp koo xam ne déglu nga ko foofu xam ne ñii di gis nga ñi nga xamante ne heure ba nga xam ne yaa ngi ci biir nelaw, ñoom ñu ngi tey seen kurus di ñaan Yàlla, booy font bul font ñooñu, moytul ñooñu. Ndax ku la mën koy may ku la njëkk a yeewu moo la mën. Ku bëgg nekk jant, jant du la fekk ci biir ci kaw la. Ci gàttal wax ji olofal pël la nag leerul. Yaakaar naa fu ñu waxee war ngeen fa jëlee. Mais réew mi képp ku fi ne jamono ji am na luñ li nar a ñëw. Képp ku ci taxawut avant muy agsi sa kaw, di nga ci gis sa bopp te di nga wax su ma xamoon, fekk su ma xamoon weesu na. Loolu nag buñ ci tollee ñu bëri danañ wax ne Thierno de waxoon na ko. Waxoon naa fi benn wax ci wàllu làmb, ñëpp gis nañ ko.
Ban la woon?
Mooy ci wàllu yaakaar naa Modou Lo du déedéet Eumeu Sène ak keneen ki. Wax naa leen ñu ne ma kan mooy am victoire, ma wax naa leen su fekkee ne gàllaaj am na, Eumeu Sène moo ëpp gàllaaj keneen ki. Te yaakaar naa gisoon nañ ko ci làmb bi. Wax nag ci ay say mbiru bopp wala nangam ay nangam te loolu accès gul, yaakaar naa ni nga junj ko bu accès ñu xam ne di waxoon na ko. Ndax loolu dafa bokk ci loo xam ne du ndamu doom, du ndamu kilifa. Dinaa joxe lu ñëwgut ndax Yàlla moo ñu wax ni wa maa ya'lamul ghayba illa Allah. Yaa ngi dégg? Nag ñun nag fekk lu dul bay, ñu bay suñu bay di lekk li ñu lew ci biir àll bi, loolu la ñuy xam.
Jërëjëf, kontaan na ci yow, ñu bala nga tàggatoo.
Bu may tàggatoo nag, nit avant ngay wax da ngay wax sa bopp. Dinaa wax ak sama mbokk Haalpulaar yi, incha Allahu rabbi, bu pare tàggatoo sama tàggatoo. Mi yetti Allah, mi juule Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mi salmini kala pullo waawi wona aduna he, mbiya ɗo mbaɗɗa haɗa selli, haɗa jam. Kala ɗo mbaawɗa won, mi ma wi o ko horeer ma, ko bannda ma ɓadiiɗo fof ma, mo nganndanɗaa hoore ma, yiɗana ko wona hoore ma, yiɗana ko wona ko julɓe njiɗ ko. Enen mbi kala ko neɗɗo heen yillo aduna, fulɓe heen, enen heen ɗum jogii. Te jogiɗen ko kala mo yeddi ɗum yo taw men nder ladde nden koɗɗen. En ngannda ko wona yarde kosam e ñaamde gawri. E kala heen men ɗumen enen toro. Kala mo Allah ngaroma feeji haaju mo mam humta juuɗe amen, mamin jokkondir. Kala mo haaju mo heɓaaki ɗumen e juuɗe amen noon, mi anndana ɗum ndik. Neɗɗo noon ala ko wona hoore ma, ala ko wona ƴimmanaade hoore ma, gila fof ma noon. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di am mbégte ci seetsi bi ngeen ñu seetsi, di wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu ngi gis seen liggéey ci réew mi, di ñaan Yàlla, yal na nekk ay télé télé.
Amiin, amiin.
Yàlla ngeen am ay waruwaay yu gën ngeen di am. Ay yàlla na ngeen yokk ba yëg ko.
Amiin.
Yal na leen Yàlla musal tamit, waaye yal na Yàlla mosal tamit.
Amiin, amiin.
Yàlla may leen seen mboolem càkkuteef ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi wax ni képp koo xamante ni incha Allahu rabbi aajoom nar na fajo ci ñun, dinañ jokkoo moom. Ku aajoom narata fajo ak ñun nag, xamuñ ko. Du ma wax mën naa faj aajo yépp, du ma ko wax. Mais képp ku jokkoo ak ñun dinaa faj sa aajo, incha Allahu rabbi. Su ma mënee naa la ko fajal, su ma mënee naa la yóbbu kee xamante ne ci moom laa, ndax loo gis fi àddina dafa am défense boo xam ne moo taxaw ci gannaaw. Dama am gannaaw, am kanam, te ñun amuñ lu dul Sénégal, amuñ lu dul àddina, mbokki julliti, mbokk fépp.
Sénégal benn la, nañ ñëpp rafetal, nañ nekk benn, nañu dimbalante. Yàlla na Yàlla doon suñu dimbal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.